Yo, ay level gën a yëg dama jot, xir bi di dal rek di gën a taat, bokkuñu niveau tax aw ma jot, seet si biir nante di gën a jaar ci nguuru laay dee ma la xaada fi sa taatu rappeur sama ngéege naay suufel sa bopp nga ne amam fit classe ma doog a sim ne maa fi ëpp ay. Maa ngi ci digg bi mënuñ ma catu bu carrière bi gaawoon ne vitesse su Ferrari pik nga ma sànni moo toj sama seetu tax gisuma sama bopp def naa la meerami xaalis laa gën a miine sama sound neel sa nigga mën na ñëw di king juutu nga am busu guddi down kon téye sa money bul iri ji saw sa kaw comme daab nigga maa la tax a jóg man la biir bu daw foog sa king comme daab nigga Yeah, kili goni pam pap nigga nangu sa gel iri dugu gale def ciki ciki aya nigga.
Fuck sa king comme daab. Ciki ciki ay yaa nigga.
Rap bu nice lay def sa bos comme Boris l'animal sa rappeur a ngi mani taat te benn baat lañ ko jota may. Amoo fi baat foog seeni rhymes tuxal si gaal foog bona wine paquet bu bees pour seeni gain ak xalaat yu bees def deli mine bit.
Nakare waay. Nakare. Nakare rek.
Maxi en Sadia ko mu senook Assane ne nga wagga nga xamoo fi xasan nañ ko def niñ ko doon defee rek comme daf maa gën a rakaju tape du fi dab sama gël bu toogee sa rapport du jugal du ma wiri jaari ndaari damay jubal son yi du fi jeex sa jour ñu ngi dugal droit au but man ak sama gang benn MC du ma tëkkantoo jàmm jeex na maa ngeen duñu toogandoo ku yorul fi ñu wala doo samay mbokk ñooy samay dëkkandoo pare nañ pour defi soo ñoo ngi ci ay projet te yow pare go naa fépp ni iliko def ni ceeli këf lu bari bari go soo ñu xamul xamoo sa bopp ñoo ngi si biir di ko kët muy gën a cool saay toogee di jéem a sul suñu secret ñoo ngi toog def lu lay gën a suul beats.
Nakare waay. Nakare. Nakare rek. Nakare. Nakare waay. Nakare. Nakare rek. Nakare.